Ah, 6000 personnes a ngi nii di la xaar de.
Man maa ngi woon ci waar.
Ci loo nekkoon?
Ma ne maa ngi ci waar wi, maa ngi ci waar wi nii.
Non, il faut nga ñëw nag wanaale gars yi waar wi benn 10 minutes toog a génn.
Maa ngi nii nag, fi mu ne maa ngi nii. Maa ngi ci waar wi.
Waaw, léegi foo nekk da ngay wax sa doom ji mu demandé ma jël la.
Ah waaw.
Dégg moom xam ne Instagram bi xam naa ko, moom mi ngi seetaan live bi.
Waaw, maa ngi lay seetaan, mi ngi koy seetaan yaakaar naa.
Waaw, léegi dama envoyé demande bi. Soxna Aïda, faaw nga dugg. Waaw, soxna Aïda, xaaral ma bind la. Ana sa doom ji?
Waaw, mi ngi ne.
Waaw, mi ngi nii, soxna Aïda bu Serigne Saliou, maa ngi lay demandé, bu ma bësee rek jëlal man la.
Ok.
Baax na, soxna Aïda ngi noonu, sunu yaay ji. Ah waaw, soxna Aïda.
Ziar ma.
Soxna Aïda, defaral connexion bi. Eh, soxna Aïda bu Serigne Saliou bi noonu.
Ziar naa leen.
Mais xoolal, jëpp ak lay nuyu gaa yëpp xam na ne faramaaneen nga te da ngaa bëgg waale.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Maa yéen a ngi am jàmm.
Waaw, soxna Aïda, gars yi dañoo bëgg nga wax ni tuuti ci produit, parce que produit bi mi ngi toj àdduna bi.
Waaw, noonu la de, produit bi yàgg naa toj nag.
Waaw.
Produit bi wër na àdduna de.
Pawlish Mbaye léegi la génn, daf bëgg a yokklu.
Ah.
Pawlish nee na daa bëgg a yokklu, Pawlish Mbaye léegi la génn.
Pawlish, Pawlish kooku sama doom la. Kooku sama doom la.
Mais faaw nga yokkal ko de.
Kooku sama doom la.
Waaw, mais soxna Aïda, dama bëgg nga expliquer gars yi pomade bi ni muy demee, ndax dégg naa ñu bëri ngi naan yokku nga man mii mënoo wàññi.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Loolu de am na moom. Wër na àdduna de, pomade bi wër na àdduna.
Man soxna Aïda laa mënta muñ. Soxna Aïda.
Pomade ak butéel, pomade ak butéel ñaar la.
Ah, pomade la ak butéel.
Pomade la ak butéel.
Léegi soxna Aïda, da ngay jël sa temps nga expliquer gars yi pomade bi, expliquer leen butéel bi.
Waaw, xam nga pomade bi moom. Pomade bi moom Yàlla dogal na. Day yokk. Mais mënul wàññi.
Bu dul wàññi.
Butéel bi. Butéel bi. Butéel baa ngi nii.
Waaw, bii mooy pomade bi.
Bi mooy butéel bi.
Waaw, butéel bi li muy def moom?
Butéel bi gisoo li muy faj yëpp: prostate.
Lu muy faj?
Ballonnement, tànk yu metti, ndigg luy metti, néew kàttan, lépp loo xam ne day baax ci góor mu ngi ci pomade bi. Pomade bi, butéel bi wër na àdduna, àdduna wërngal képp. Butéel bi gaa yi yëpp mën nañoo, butéel bi moom wër na àdduna, pomade bi wër na àdduna. Ak soxna Aïda, tout est possible. Xoolal, pomade baa ngi nii, ferñeent yaa ngi nii.
Mais pomade bi ñaata suur ko mën a utiliser ak yooyu, ak ñaata ngay gis tamit effet yi?
Xam nga pomade bi bu dee ne da ngay dolli, bu dee da ngaa yor loo xam ne moom day rasu di nelaw.
Waaw.
Ne surux ci biir da koy suqali, mais suqali bi ça dépend. Am ñoo xam seen der dafa dëgër, mën nañ ko def un mois, mais un mois laa ko assuré ci lii nga yëg sa bopp, te boo bàyyee lay gën a fittartiku.
Soxna Aïda.
Màggal gi dama ko def promo de, màggal gi damaa promo affaire bi de.
Soxna Aïda, soxna Aïda, barki alxuraani karim, yow sa produit yi dafa baax. Eh, wuy leen ma gars yi, soxna Aïda mii li muy jaay doy jaaxal de. Léegi kon soxna Aïda, kon pomade bi moo gën a baax butéel bi?
Non, butéel bi day faj jabet.
Waaw.
Day faj jabet. Day faj ballonnement.
Waaw.
Day faj prostate ak début prostate. Ak infection.
Waaw.
Ak ndigg luy